Internet yi ñuy bàyyi xel saa su nekk fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy tàmbalee ak woykatu cantakun bi di Mouhamed Niang. Moom nag Mouhamed Niang, bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu, moom nag daal di nañ koy déféré foofa ci police bu Diourbel, gannaaw ba nga xamante ne ni mu ngi woon ci police bu Ndaamatu foofa ca Touba. Moom nag Mouhamed Niang dafa daal di am benn histoire rek ak benn ndaw soo xamante ne ni mu ngi ba Italie. Moom nag Mouhamed Niang mook ndaw soosule, gannaaw ba nga xamante ni ab relation daal dina dox ci seen diggante ba confiance daal di ci juddu, moom Mouhamed Niang moomule daal di wax daam bi ngir mu jox ko otom boobule, mu daal di ko koy defaraatal. Daam bi daal di yëkkati 1 million daal di ko koy jox. Ba tax na sax ba tey bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu boobule, ba mu ñëwaatee rek mel na ni kenn réparé wu ko ndax dara beesaatu si. Ba tey bu ñu woyalee ci histoire boobule rek, affaire terrain tamit daal di ñëwaat lalwaat ci seen diggante, gannaaw ba nga xamante ni moom daam bi dafa daal di jox kii di Mouhamed Niang ngir mu daal di koy jëndal benn terrain foofa ca Bambilor. Terrain bi nag mujjewul antu, daam bi nag gisul xaalis, gisul terrain. Ci loolu da daal di réclamer ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Niang benn somme bu toll ci 1 million 500. Waaye nag Mouhamed Niang daal di bañ, daal di koy wax rek ni que 500 000 francs rek la ko daal di ameel, ni que 1 million yeneen yi daf ko daal di considéré woon comme benn addiya. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di femme bi daal di sant Jaxumpa, moom lu mu ko daal di xamle rek moom moo di addiyam du weesu lu dul 50 000, addiya 1 million moom mosu ko gis fenn. Coow li jubee nag la kii di Mouhamed Niang daal di reconnaître ni que dafa nekk ci erreur. Jamono ji nag moom Mouhamed Niang daal dina passé li nga xamante ni moom moo di guddeem gu njëkk ci prison bu Diourbel. Ba tax na sax ba tey bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu, amaana ñu jugé ko le 13 août bu ñu dëgmal. Lu ci mënti am rek dinañ ci dellu si waat ci suñu yeneen i xibaar. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy daal di wax ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi ak law bi nga xamante ni mu ngi koy law. Ba tax na kii di Macky Sall dafa daal di taxaw temm rek daal di wax ki nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye ngir mu andiwaat yeneen méthode ngir ñu daal di respecter li nga xamante ni moom moo di mesure barrières yi. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'As, moom lu mu daal di xamle rek moom moo di kii di ministre de l'Intérieur di Aly Ngouille Ndiaye dina durcir li nga xamante ni moo di ton bi. Ba tey bu ñu woyalee ak yéenekaay bi di L'As rek, propagation bu pandémie bi di Covid 19 fii ci dëkk bi dafa daal di jéggi dayoo. Ba tax na ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye dafa daal di décider rek daal di jël ay yeneen mesures yoo xamante ne ni dina métti lool xeex li nga xamante ne ni moom moo di coronavirus bi. Ba tax na moom Aly Ngouille Ndiaye suba ci vendredi bi dina annoncé li nga xamante ne ni moom moo di ay décision yoo xamante ni daal dinañ koy jël ngir respecter li nga xamante ni moom moo di mesure de prévention li nga xamante ni autorité sanitaire yi dañ ko daal di recommander. Mesure de restriction yooyu nag daal di concerner li nga xamante ni moom moo di espace yi ak lieu de rassemblement yi. Mu nekk ay lieux yoo xamante ne ni lieu de culture la ak li nga xamante ni moom moo di plage yi, restaurant yi, salle de sport, marché yi, ainsi que événement yi nga xamante ne ni mu ngi mel ni ay funérailles wala baptême, mariage, waxi noppi. Ay restriction tamit dinañ ko daal di jël ci li nga xamante ne ni moom moo di transport en commun bi. Ba tey dañuy desandi ci li nga xamante ni moom moo ñeel Covid 19 bi ak inhumation bu xalif général des Niassène. Ci loolu nag ay taalibe jóge fu nekk ci àdduna bi ngir ñëw teewe li nga xamante ni moom moo di enterrement bi. Waaye nag am na ci ñoo xamante ni dañ leen daal di bloqué foofa ca aéroport bu AIBD ndax li nga xamante ni moom moo di Covid 19 bi le dañoo war a daal di def test. Test bi nag dañoo war a fay li nga xamante ni moo di 40 000 francs ngir mën a def test boobule. Wa ilaa tamit dañoo waroon àndaale li nga xamante ni moom moo di certificat boo xamante ni day wone ni que ñoom def nañu test bi, test bi daal di ñëwaat négatif, boo xamante ni moins de 7 jours la. Tey nag li ci doy waar rek moom moo di dafa am ay famille yoo xamante ni ñoom dañoo daal di ñëw ni que sóoraale wuñu woon loolu, ni que loolu day métti trop si ñoom. Ba tax na moom DG bu aéroport boobule di Abdoulaye Mbodj, moom.
Daal dina expliquer rek ni que problème bi du ci seen niveau, waaye nag autorité sanitaire yi ñoom ñoo daal di jël décision boobule ngir képp koo xamante ni nii daal dina ñëw ci aéroport bi rek mu daal di def test bi nga xamante ni moom moo ñeel Covid 19 bi le. Ba tey ba mu continuer rek, lu mu daal di xamle waan rek moom moo di ñoom dinañ daal di trouver li nga xamante ni ay mesures d'accompagnement lay doon ngir fidèles yi mën a daal di assister ci li nga xamante ni moom moo di inhumation bu xalif bi. Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf. Moom nag digganteem ak Sada Kane moom du noppi ci di ko yàq lu mel ni xamee. Waaye nag moom Ndella Madior, gannaaw ab vidéo bu mu defoon di ci wax ay wax yu doy waar, di ci def ay révélation yu grave yoo xamante ne nii da koy jëmale ci kii di journaliste bi di Sada Kane. Waaye nag moom Ndella Madior, gannaaw bañ ci tegee 2 fan, moom dafa daal di defaat beneen publication ci page Facebook am, daal di wax rek ni que gannaaw ba ma déclaré guerre ki nga xamante ni moom moo di Sada Kane, maa ngi koy jéggalu bu baax ndax àdduna amul solo. Moom nag Ndella Madior Diouf, kàddu yi la daal di bind, daal di koy posté ci li nga xamante ni moom moo di page Facebook am. Bu ñoo noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Queen Biz. Moom nag Queen Biz dafa daal di annoncé ci page Facebook am ni que bàyyi na li nga xamante ni moom moo di musique. Ci Instagram am tamit daal dina dindi lépp loo xamante ni photo la. Moom Queen Biz daal dina koy dindi. Moom nag kàddu yu mu daal di bind rek moom moo di musique moom moo ko daal di jox lépp courage, force, envie de percer ak imposer boo xam sans l'aide de personne. Waaye tey moom daal dina jël décision bu am solo ci vie am, moo nekk ni que daal di annoncé li nga xamante ne ni moom moo di arrêté carrière musicale am. Moom nag Queen Biz daal dina wax rek ni que depuis ba mu commencé musique, nekk ci milieu bi, lu mu ci daal di jëlee rek moom moo di méchanceté, jalousie ak mépris la si daal di jëlee. Lu mu ci daal di dolliwaat rek moom moo di à chaque fois da doon essayer di résister ci li nga xamante ni moom moo di situation yooyu noonu. Waaye tey nag daal dina xalaat bu baax ni que moom mérité wul loolu réellement. Waaye nag pour ay fansam, moom daal dina am désolation bu baax a baax ngir décision boobule, ndax ay fansam doon nañ ko soutenir, di ko jàppale, te xaaruñu woon ci moom li nga xam te ni moo di dogal boobule. Waaye nag moom daal dina jël dogal boobu ngir li nga xam te ni moo di dernière vidéo bu mu posté woon ci chaîne YouTube am di Waru La. Vidéo boobu nag daal di woon na ko retiré, waaye nag nee na dina ko daal di posté waat ci YouTube ngir bégal li nga xam te ni moom moo di fansam yi. Yeneen chanson yi nga xam te ni tamit daal di woon na ko enregistré, dina ko daal di posté tamit ci chaîne YouTube am, ndax moom loolu daf doon waajal album. Ci li nga xamante ni moo di nouvelle vie am nag, moom Queen Biz lu mu daal di xamle rek moom moo di dafay daal di orienté wu ci yeneen i horizon ak yeneen i affaire, waaye nag musique moom daal dina koy tegee de côté. Information boobu nag waa Sénégal ñoom ñoo ko daal di fësal. Mbokk internet yi, fi lañu yem ak yéen ci xibaar yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar.